Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi nekk ci Xum TV bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yàlla Yàlla jàmmal ñu keroog si jàmm jafee. Yàlla Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu ak njaboot, kër ak àll. Yàlla Yàlla sàmm ñu, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggut. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, Yàlla na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu, amiin. Dellusiwaat nañ nag ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci réew mi. Xam ngeen ni démb Assemblée nationale coow la bari na fa lool. Am ñi woote jàmm, di woote baale, di woote jëllale, di woote fàtte. Waaye xam nga nit ki lu mu fàtte fàtte, mun te fàtte doomam ju dóor bal ci mbedd mu wëlbati ku ne gàng. Image yi dem ci àddina bi yëpp, France Inter, CNN, Walfadjri bu Ndakaaru, Jazeera bu Qatar, ñëpp fu nekk di ko dégg, ñëpp naan fetal nañ ko daanu na ca mbedd ma, fetal nañ ko daanu na ca mbedd ma. Loolu du lu ñu mën a fàtte. Nun nag lu nu waxali waxat yi dinañ wax ne ku ci sa doom dee woon doone nañ baale. Ku ci sa doom dee woon doone nañ baale. Assemblée nationale démb lañ doon watee pour mën a dajji liñ fi daajoon, muy li ñuy wax loi d'amnistie. Loi d'amnistie bi moom séddale dëj bukki ba la rek. Waaw, ba bukki ndeyam deewee mu di ko dëj, indi ngandam xàbbanam taxawal ko, bukki yëpp dajaloo ne xam naa ne tey ji moom gayndeeg segg ak teneeg ñëpp danañ lekk ba suur, ndax bukki di jëm ndeyam bi nag bi rëy na, mu fees ko ba eggal def koy saam, daane bii bukkee koñ moom, bii njuur, bii ki ndeyam dee, bii bukkee ko moom, bii njuur, bii ki ndeyam dee, bii njëkkante la te teg naa ci sa loxo, kon sarax si tas na, jóg leen ñibbi. Amnistie bi ñi ko def séddale nagu dëjëb yaay bukki jë lañ ko bëgg a def, ndax ñoom ñoo cëppale, ñoo cëppale. Ndax tax ñoo cëppale mooy xale yi doon def manifestation, ñu jàpp leen. Manifestation des ci jàpp ni tëj ko, ndax nit ki doo ko jox droit ba noppi tëj ko, doo ko jox droit ne ko lii sañ nga ko def ba noppi ne ko doo ko fi defee, te doo ko jox ab sañ-sañ ba noppi mu jaar ca sañ-sañ ba nga retourné jël beneen sañ-sañ teg ko ko. Ñaareel bi, li nga xeex ak manifestant bi ne ko doo fi manifester ba tax koo mer di toj ay oto, di taal ay kër, di taal ay puno, lu nekk mu dugg ci. Mais soo ko doon d'accord, léegi dinaa la nangul sa manifestation, waaye nag dama lay jox ay directive te dama lay aar. Du ma nangu nga yàq alali nit ñi, te itam nag du ma nangu keneen dal ci sa kaw. Su boobaa manifestant bi nag jalgati loolu, man nga ne dama laa joxoon autorisation, daf ne la yemal fii, nga ne doo fi yem. Waaye li nekkoon Sénégal mooy la nekkoon ca jamonoy maam Firawna. Inna Firawna ala fil ardi wa jaala ahlaha shiyaan. Loolu moo fi amoon. Ñeddo ko bandum ngam nangam, ah dafa am yoo xam ne yi fàtte daf fi munta xej, fàtte daf fi munta xej. Toog nañ fii ñuy wax ne téléphone yi na leen wóor ne lu ngeen fax dégg nañ ko. Ma ne ah, lii de doy na waar. Ñu dem ba yàgg ñu ne WhatsApp yi ngeen di sànnente sax Par nit ak nit, bu leen yaakaar ne li ngeen ci wax dégguñu ko. Wax nañ ko fi, wax nañ ko fi. Téléphone yi dañoo njëkk a wax ne seen regroupement WhatsApp yi, wax leen ci diine te bu leen wax leneen. Loolu lañ njëkk a wax. Déclaration ba jóge ca kaw, ñu ne ci la ñuy yem. Ñu ne bu leen yaakaaree ne téléphone yi ngeen di téléphoné déglu wuñ leen, ñu ngi leen di déglu. Est-ce que nit ki amul droit jënd téléphone am, def ci crédit mu wax ak mbokkam? Ñu ne ci loolu la ñuy yem. Ñu ne même WhatsApp yi ngeen di sànni, bu ngeen yaakaar ne WhatsApp yi su ngeen ko sànnee duñ ko xam, WhatsApp bi su ngeen ko sànnee itam danañ ko xam. Mel ni yéen da ngeen a moom, mais xanaa jaam yu ngeen jënd sax su ngeen leen amee, mais ni ngeen doon def ak ñoom Sénégal du leen ko def. Takk na brassard kaso ba, sol na mbubu vert son rouge kaso ba, téléphone am gis nañ ci kenn ko bokk ci Pastef kaso ba. Mais yéen li ngeen fi nekkee woon, ngeen yaakaar ne mën nañ koo fàtte. Gis nga, ku bëgg ñu yërëm la da ngay yërëmtalu, ku bëgg ñu baal la da ngay nangoo feeñ ne maa defoon nangam, tuub naa ko, dootuma ko def, comme ni ko Japonais yi di defee. Japonais yi, bu nit bu nguur gi defee, kenn ci nguur gi bu defee dégâts, dañuy dajale population bi yëpp ca stade ba, mu ñëw sukk jàkkaarloog ñëpp, reconnaître na wax dëgg Yàlla lii maa ko def, maa ngi tuub ji jégglu askan bi, dootuma ko def. Bu neexee askan bi ñu jéggal ko, bu neexee askan bi ñu bañ ko jéggal, waaye li nga ma jiñ defuma ko, waaye nag da ngay baale. Kuy baale doo baale luñ la def. Wala yéen da ngeen nekk assemblée nationale bii di wax, ngeen defee ni ñay dof lañu. Mën a làkki tubaab tax te am xel. Nit a ngi ŋàbb yetam ne fii di sàmmi nagam te ëpp lam xel fuuf. Baale leen, ku may baal man loolu mas na maa dal fii Gandigal. Gandigal yëpp dajewoon nañ fii, am ilimaan bi ndeysaan jékki-jékki ne fi Maam Mbay Sekk ne Cheikh yi dañoo bëgg nga baale. Da nga daje ca digg mbedd, ca digg penc ma, ca pencum cëri, ñu ne dañoo bëgg ma baale. Ma ne ko bàyyi may ku may baal, man ki ma tooñ na ñëw taxaw jox ma loxo ne maa la tooñ, ma door koo baal. Mais ba coow la bare, ka ma doon tooñ moo nga bu tànkam ñëw ci man jox ma loxo ne ma baal, ma door koo baal. Mais ñun Sénégal yi kan la ñuy baal ku nu tooñ? Ci fokk bënnu jax ba ci nekkoon ne méngi te ko tooñ ko te ci ko fa toogoon te ka ko toogoon jógu fa, ñu ne lekk nañ yàpp mu ne nañ baale, nañ baale pour ko ñuy baal. Yéen a yoroon gouvernement bi, dégâts yi am yëpp ci seenu ay la amee. D'accord, mën nañoo baale, mais ñi def dégâts yi nañ taxaw devant le peuple ne wax dëgg Yàlla noo ko def, ñu ngi jégalu. Loolu la ñuy baaloo. Yàlla mi bind jaam ñi sax, soo ko tooñee te doo ko tooñ, mënu koo tooñ, sa bopp ngay tooñ. Mais boo tooñee sa bopp ba Yàlla ne la lu tax nga def nangam te fekk maa la ko tere, da ngay reconnaître ne Yàlla wax dëgg Yàlla maa ngi dellu si, maa ngi dellu si mooy demoon naa atuubu mooy maa ngi dellu si, maa ngi dellu si ci njub, ndax ci ndëng laa nekkoon. Mais da nga ne maa ngi nga wax. Ki tooñ Sénégal yi ne présenté wu ne moom maa leen tooñ, baal leen ma. Mais dem assemblée rek ne nañ baalaate ñu baale, loolu moom day yomb moom. Loolu Ousmane ay boo ko defee da nga gis fii ñoo xam ne ñii da nga naan ñii nekk ni mu mënoon a campagne le noonu lañ mën a campagne contre ma. Du fi amee ren, du fi amee diwin. Ku ci am sa maqaama na nga ko denc, ku fi am sa wilaaye laaju ñu la ko. Dañuy wax lu leer nañ. Ku fi am sa maqaama na nga ko denc, ku fi am sa wilaaye laaye kenn laaju la ko. Waaw, bi ñu rey gone yi ñëpp a ngi fi te kenn waxul dara, na ñëpp ne miig. Da ngeen ne woon miig, ne leen miig rek, continuer ci seen miig jooju. Waaw, lu mën a xewit seetaan leen, ndax dafa am yoo xam ne yii dafa dul dañ ko dul mën a bàyyi mu continuer ci réew mi. Dafa am yoo xam ne yii mënuñu ko bàyyi mu continuer ci réew mi, il faut ñu waxante dëgg. Dafa mënul continuer ci réew mi. Jël sa doom jox ko parkinu oto boo xam ne oto bi rek ëpp na 200 millions, muy doxantoo ay 300 millions, 400 millions ci saagam. Bu dikkee ci benn restaurant ne na ñëpp génn, maag samay xarit bañ lekk ba noppi, mu def nit ñi ay mbaam, def sa bopp Muhammadu, def nit ñi Mamadou. Nga yaakaar loolu dafa mënut a wéy, dafa war a faju. Am na ci yoo xam ne yii doy na waar. Jéggalu baale sax ku ko fi wax dañ laa war a dàcc kaso bi, ndax amoon nga làmmee ñu déet tin ma ci te bañ koy def di waxoo dara. Yow ñuy duma nga ne xiim ba kañ doon duma nangu yar bi nga ne kon jéggal ki nga doon duma. Pourquoi ça loolu? Lu tax bi ñuy tajaxee dëkk bi Ñuy fetal nit ñi, ñuy daanu, gone yi di dee, seeni mbokk di leen ñàkk, ñuy jooy guddi jooy bëccëg. Ñu ne brassard donc ko fa takk, bu la jàppee da nga dee. Sa téléphone boo ci waxee leen nañ fekk si nga jàpp la nga dee. Bu ñu xoolee sa téléphone gis ci photo ma Samba wala ma Demba, tey nga dee rek, kaso ba nga jëm. Ngeen ne xiim xiim yi kañ ngeen am daraja yi mën a taxaw di wax ne nañu baalaateeg nañu jéggale, tey seen daraja ji ñàkku leen ko woon bi dégâts yi di am. Médecin après la mort ban njëriñ lay am? Wala da ngeen ne bëgg a jël ñax mu ñu kaani ngeen sëlëme ko Sénégal yi? Bu leen ko nangu de tey, bu leen ko nangu ëllëg. Mbir mi moom danañ ko topp jusqu'au bout. Yaa ngi dégg? Ku ci bu dee Cheikh Gueye Gandigal ci la bokk, nañ ko daaj ci kaso bi. Bu ma kenn baal ñaari mari. Lan moo tax li kay yakuna saajiran lil misli la yonent bi wax? Loolu la yonent bi wax. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne nit ki bu defee nangam ak nangam ak nangam, nañ ko xañ droit nangam ak nangam ak nangam ngir keneen du ko defati. Li kay yakuna saajiran lil misli. Ñi def dégâts bii, bu ngeen bëggee dégâts bi yem fi, nañ leen teg ci yoon, affaire bi yem fi. Ëllëg ku koy defati, mbéjëm bukki ba moo taxoon till d'accord ne gaynde da ngay añe kooba réere kéwél ndekkee lëg bu yax desee nga may ñu. Mu ne ko yow sa atte bi noo ko xamee? Mu ne ko mbéjëm bukki mii moo ma ko wax. Ñi doon def dégâts yi ci réew mii defe ne ay buur lañu, lu leen neex def ko, kenn mënu ci ñoom dara, nañ leen teg ci yoon. Nañ leen teg ci yoon ba bu ëllëgee képp ko jiimatee def, bu sa xalaat, bu sa xel demee ci ña ko doon def, nga génn ci. Ñi doon entraîné ba jàpp, yaakaaroon ay guddi ay ngooni 200 millions, 300 millions, ñu woo leen ne leen am ngeen doole, man ngeen a xeex, kaay leen dóoral ñu gars yi, ñu di jàpp nit ñi di wulli. Nañ leen wulli wulli yu raw yéen wulli woon nit ñi ba ñu ne nir. Soo liggéey ku ci entraîné ti ba am doole, nga dem ci arène ba soo bëggee xaalis, mais doo wàcc ci mbedd mi dóor Sénégalais yi. Pourquoi ça? Loolu mënul nekk. Man soxoruma de, waaye sama ñàkk soxor gii nag moo tax ma yërëm ñi dee ak seen mbokk yi ñu reyal seeni doom. Ita i kulli si aqin xaqahu. Moom président Ousmane Sonko, président Pastef, ex Pastef, waaw, moom lañ ma doon wax loo bu njëkk ni doon nañ ko fi waxati Pastef te demoo waxoo ci ex, ñu taaj la ci kaso bi. Waaw, kon boog ex Pastef boog bu bi dee woon te dekki, rey loo bindoon, dindi loo defoon. Waaw, loo defutoon mënoo koo dindi. Waaw, rey la nga bindoon nga koy def, dindi loo defoon. Yàlla bindi jaamam ñi ñuy tàggu fii di gas seeni droit, nga taxaw ni jaam ñi ñoom jàkkaarloo ak ñoom rey leen. Xanaa xamoon rey loo bindoon, ku mun te bind waroo rey. Dindi loo defoon, loo defoon mu ngay dindi, bàyyi loo def te mënoo koo dindi, parce que foo ko Yàlla defee woon, ñi ko bëggoon a daj ji fekke wuñ ko. Waaye fii lañ taxawoon naan ex Pastef bu wax ex Pastef daaj na ci kaso bi. Loolu jeex na. Nit ñi léegi àll bi soccet mënut a réer morom ja ci mbooy, cukkeer mënut a nëbbutu morom ja ci biirum ngeer, ndax fa lañ juddoo yaroo fa, ruq bu mu dugg xam na ko. Léegi rokk mi rokk la, golo golo nekk ci àll bi. Kon li wér te wóor mooy teg leen mbir mi ci yoon. Su ngeen tegul mbir mi ci yoon, ñu teg leen ci yoon. Man sama baat benn dong la.
Ñu sécuriser fépp.
Sadio Camara, 18 ans, région de Kolda. Moussa Dramé, 35 ans, région de Dakar. Massiré Gueye, 15 ans, région de Dakar. Cheikh Wade, 32 ans, région de Dakar. Bounama Silla Sagna, 14 ans, région de Ziguinchor. Chérif Abdoulaye Mané, 19 ans, région de Ziguinchor. Idrissa Goudiaby, 43 ans, région de Ziguinchor. Alexis Abdallah Diatta, 28 ans, région de Ziguinchor. Gora Diop, 27 ans, région de Dakar. Mamadou Korkaba, 22 ans, région de Ziguinchor. Adji Diallo, 16 ans, région de Dakar. Assimi Diédhiou, région de Ziguinchor. Ismaïla Pandos Diédhiou, région de Ziguinchor. Pape Amadou Keïta, 16 ans, région de Dakar. Aliou Bodian, 37 ans, région de Kolda. Baye Fallou Sène, 17 ans, région de Dakar. Seni Koli, 26 ans, région de Dakar. Khadim Ba, 21 ans, région de Dakar. Mor Nguer Ndiaye, 22 ans, région de Dakar. Mohamed Silla, 19 ans, région de Dakar. Babacar Samba, 20 ans, région de Dakar. Omar Sarr, région.
De Ziguinchor. Sidia Diatta, 32 ans, région de Ziguinchor. El Hadj Mamadou Cissé, 26 ans, région de Dakar. Tamsir Cissé, région de Dakar. Mamadou Moustapha Gueye, 44 ans, région de Dakar. Bakary Diémé, 27 ans, région de Dakar. Serigne Fallou Sall, 17 ans, région de Dakar. Malang Mané, région de Dakar. Lassana Diarisso, 21 ans, région de Dakar. Bassirou Sarr, 31 ans, région de Dakar. Ismaïla Traoré, 28 ans, région de Dakar. Ibrahima Drago, 24 ans, région de Dakar. Mamadou Ndoye, 53 ans, région de Dakar. Ousmane Badio, 17 ans, région de Ziguinchor. Souleymane Sano, 25 ans, région de Ziguinchor. Modou Bey, 25 ans, région de Ziguinchor. Doudou Diène, 34 ans, région de Dakar. Abdoulaye Kamara dit Baba Kana, 38 ans, région de Dakar. Mohamedou Arouna Tall, 44 ans, région de Ziguinchor. Ousmane Dia, 26 ans, région de Thiès. Modou Kanté, 24 ans, région de Ziguinchor. Bara Ba, 25 ans, région de Dakar. Mamadou Saliou Diallo, 43 ans, région de Kolda. Moustapha Badji, 40 ans, région de Ziguinchor. Thierno Dahaba, 21 ans, région de Ziguinchor. Alpha Yoro Tounkara, 22 ans, région de Saint-Louis. Landing Camara dit Diédhiou, 17 ans, région de Ziguinchor. Prosper Clédor Senghor, 22 ans, région de Saint-Louis. Modou Gueye, 23 ans, région de Dakar. Baytir Fall dit El Hadj Fall, 50 ans, région de Dakar. Pour ne citer que cela parmi les tant de victimes. Sans oublier aussi Fulbert Sambou, Didier Badji, François Mancabou et même ce qu'on appelle les victimes du bus de Yarakh, Fatoumata Bintou Diallo, 21 ans, de même que Oumou Kalsoum Diallo, 7 ans. Merci.
Dégg ngeen lim boobu nga xam ne moom lañu lim ci ay gone ak i mag ñu am ay 52 ans jëm kaw, 18 ans ba 52 ans. Ñun ñi dañoo fekk ci 60 et quelque temps, waaye kon buñ demul ca deegee damm danañ bokk ca ñay damm. Waaye ñi nga xam ne am nañ kàttan rek ba ma xëntee nekkoon ci réew mi te doon bañ ñëpp, boo déglu maanaam waxi waa ji, ñooñu ñoo dee 18 ans ba 52 ans daal ñiy dee foo ci diggante boobu la ñu nekk. Waaw, léegi yow nga wutal seen doom lu ëpp 80 villas Los Angeles, Paris, France, Belgique, Maroc, Abidjan, fu ne. Yow sa doom dëkk boo dem tabaxal ko fa villa ba noppi ñun ñi la faloon suñuy doom nga gasal leen ay bàmmeel suul leen, ñu ne noonu lañ di bàyyi affaire yi mu jàll. Loolu mënul jàll sama waay, loolu mënul jàll. Bu defoon sunu doom yi ni mu def doomam ji, kon tey jii du wàcc. Kon bu ko Ousmane Sonko bëggee contre sax gaa yi taxaw xeex ak moom. Waaye tabaxal sa doom ay njindi, sunuy doom nga gasal leen i bàmmeel suul leen, après ñi ne nañ ko bàyyi noonu, loolu mënul nekk saa waay. Dafa am yoo xam ne il faut ñu teg ko ci yoon, il faut ñu teg ko ci yoon. Maratul maxsumiya ba nga xamee ne daana sàcc ca Madina ba ñu jàpp ko, te ñu ne Seydou Abdou Usama xaw ma Seydou ibn Haris daal xëy na moom ci man dara, wala kenn ci ñaari ñooñu la, doom ji la wala moom ci boppam, moom la sax, waaw moom ci boppam la. Ñu ne ko yow rek yow la yonent bi rus, boo demee ci moom ñaan ko njëkk xëy na dina la may. Mu dem yonent bi ne ko waaw yow Yàlla day àtte ba noppi nga bëgg ci am looy wax, Yàlla day àtte ba noppi nga bëgg ci am looy wax. Ah, nañ tin sàcc si moom, ab sàcc dong moo koy wax. Waaw, nañu tin sàcc si, ab sàcc moo koy wax. Nañu tin sàcc si, ab sàcc moo koy wax. Man de topp leen sama mboor, bu fekkee gis ngeen ci lenn loo xam ne dafa kaa jël ci gën a mbaa bi, mbaa ma jëli ko feneen te tegul ci yoon, jël leen ko delloo ko fa mu nekkoon te ngeen teg ma ci yoon. Man loola d'accord. Da ngaa yaakaar ne ay milliards mën nga ko dajale ci siif alali jàmbur ak lëkkoog sëriñ bi ak jaar ci ngëmuy gaa yeeg yooyu mënul nekk. Yooyu dañ ko jàll, passé nañ ko. Gis nga lu ñu laf da ngay nangu ne laf nañ ko, nga laf ko. Boo ko lafuti dañ lay booleeg moom laf, waaye du tax nga mën ko laa war ci. Il faut mu de, il faut ñu laf ko.
Nit ku nekk dafa am àqi dund. Bu ngeen demee, man waxuma ay constitution yi Sénégal yi, droit de l'homme, déclaration droit de l'homme yi nga xam ne ca la gars yi sukkandiku seeni constitution di ko bind, nga xam ne lu juyoog loola duñ ko ci def. Loola laa leen di wax, nit ki dafa am àqu dund. Waaw, dafa am àqu falu, am àqu fale, am àqu fulee, am àqu wax ay doléance am, wax na, am àqu ne lii ànd naa ci, am sañ-sañam ne lii ànduma ci. Loolu kenn du ci jàpp nit, kenn du ci tëj nit, kenn du ci jàpp nit, kenn du ci tëj nit. Waaye bëgg a nekk yàllay Gabon rek ne yow nit ñi kenn du am jàmm. Ah, falu naa maag samay doom ak samay bokk, maa ngi sama donka city, ku wax ma tëj saw làmmiñ ne ñëpp noppi, kaso bi yaatu na, ku wax ma dugal la ci, ma daaj la ci kaso bi, waaye li ma dogalay am nga teew teew bëkk démb dong lañ la doon bëgg a jàpp fi ngay wuti foo làqatu ji. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Fi mu nekk nii moom affaire yërëmaate yi moom ba maanaam kere nit moom mu ne su ko yërëm, ndax boo amul yërmande du rey nit. Kere nit mu ne su ko yërëm de, ndax ba muy rey nit amut woon yërmande. Ki am dooleem itam nag jàpp nit ñi dóor ak damm, ñu di ko wax ne maay buur, maa la ko sant, kenn mënu ci dara, kooku itam il faut ñu teg ko ci yoon. Démb nag maa ngi dégg ñi wax naan waaw nii ki nii Sambata Ndiaye dugg na fii, génn na fii, lii buñ ko defee homme de loi yi nii ki naa ki naa homme de loi yi seq ak ñoom dara. Homme de loi yi loi la ñu wate woon jox leen ko, ay nit di ko exécuter, loo wax defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii. Ah, gis naa benn député démb bi wax ne loola bañ leen ko sante nii ki nii naa ki naa, ñañ ko santoon ñu bañ ana ñu. Capitaine Touré kat laa jëmee tudd, ndax moom mu ngi ci àddina bi dund. Waaw, capitaine Touré bañ ko sante njubadi mu bañ, mu joon naa ko gis muy wombati fas di bay ca Casamance, ëkk yi wër ko bor bu nekk, ah, mbott yi wadd ci wetam, te ci bureau la nekkoon. Waaw, loola bañ a jubadi moo ko teg. Waaw, te xëy na yaakaaroon na lum dunde. Am na am homme de loi boo xam ne lañ koy fay dundalu ko jabaram, waxantuma ay doomam ak ay rakkam ak ay ndeyam ak i papaam yi mu yore, nga xam ne bu xëyee ñu ne ko mbaalo yax bàyyi ko mu dem rek, keroog day yalwaan ni ab dépense. Gisul police rajo yi nekkoon fii, demoon nañ ba mujj am na ñuy daan ñëw fii sama kër, demee ba mujj di wut ndimbal ak yalwaan di duñ dundee, fayu ñu leen luñ mën a denc ci ay banque pour ëllëg ñu mën ci am dara. Kon nag wax dëgg Yàlla mu ngi noonu daal, ñoom daal amuñu pexe, ginnaaw amuñu pexe nag mbott mu dee ci loxo lañu, ñoom nañu leen bàyyi rek ci noonu. Waaye ña nekkoon ci seen ak donkaas yi te ut seeni loi di dàqee ka tëjee ka dégradé ka dàq nit ci liggéeyam ak muy daw di nëbbu tëjee ak lu ne mu di ko def, ñooña ñun lañ amal affaire, ñooña lañ amal affaire. Homme de tenue yi amul ñoom moom ñoom benn affaire. Homme de tenue yi sañ nañoo taxaw ci mbedd yor ay lacrymogène di sànni, waaye am na ñu leen ilif dem ut ñeneen ñoo xam ne mosu ñoo jaar ci soldat, mosu ñoo jaar ci policier, jaaruñ ci gendarmerie. Ñoom xeex lañ doon jàng ak banditisme, ñu indi leen ne leen ginnaaw mokkal ngeen xeex, kaa leen xeex la ñii. Te booba loolu buñ bu homme de tenue mënuñu ci woon dara, luñ ci man lan lañ ci man. Ah, yow dafa nga ne fii ñi mën a génn ŋàbb kalachnikov dromb policier, ndax ñi mën naa ko mbuur yoonu mbuur gi naa gàddu kalachnikov rek romb policier, tey kaso ba lay fanaan. Waaw, ki ñi mee di gàddu kalachnikov te du policier, dem yëg ci soldat, dem yëg ci policier, loolu policier bi kay du wax dara. Waaw, policier yi lu muy wax, policier bi dara la dul wax. Nit ki bu ñemee lum ñemewutoon dafa am luñ ko wax, ñu leen jox garantie ne leen libre ngeen am leen fetal yi dem di fetal nit ñi, te ñoom du ñuy soldat, du ñuy police, du ñuy gendarmerie. Lu ci police mën na dul noppi, du police noppi woon na ñi di ko def. Waaw, tey buñ ko dee réglé na police noppi rek fe seetaan. Waaw, nañu noppee woon seetaan, nañ ko noppee seetaan. Ñoom leen dong leen war, bis bu ñu leen woowee di leen témoigner loolu na ngeen ko témoigner. Waaw, ba ñuy jël nag ay nervi di ko dugal ci seen biir, ku ci bañoon keroog sa jabar dana lebi dépense mbaa mu tas, ndax dana na da nga ñàkk fayda, ñu ngi la doon yaa ngi doon sa taranga Sénégal yi ñoo la xañ sa taranga, te kon it da ngay nekk di woo garab dong. Loolu moom ku leen ko sant sant na leen loo xam ne mënut a nekk. Fetalu leen, rëyu leen, ñun xam nañ li xew ci dëkk bi lañ nekkoon ak nit ñi. Policiers yi fetalu ñu, rëyuñ, gendarme fetalu, soldat nag wàccut ci soldat moom kenn ci jógoon tóojal gaay yi, waaye dañ koo tóoj ba ca kaw ñu sànni ko ca xaj. Waaw, ndeysaan, xale boobu ku jar a jàppale la. Waaw, kilifa ak soldat gu ànd ak ki dagam, ah, dem yóbbu woon añ bay ñibbisi, daje xale yi Ci route de Rufisque boobu noonu. Xale yi ngàbb seen i yat ak seen i xeer nar ko attaqué, waaye nag ñi ngi ngàbb drapeau Sénégal. Xale yi ñi ngi ngàbb drapeau Sénégal, waaw. Waaye noonu xeex ak soldat yooyu lañ naroon, mais kilifa ga moo jóg tooj, moo jóg tooj. Moo jóg tooj ne leen man duma fetal Sénégal bi yor drapeau bi, naxanteeg ñoom ba jàll, gaa yi futti ko sànni ci àll ba. Kon ñi ko futti sànni liñ bëggoon mu fetal, waaye xam ngeen ñi doon fetaloo nit ñi, waaw, yéen a ko gën a tey. Ku fi nekk di wax da ngay tappale. Ñi doon fetal laajuñu leen, ñi leen doon fetal loo lañ soxla. Waaw, ngóor soosu dañ ko futti te moom waxul lu ay. Duma dajeeg sénégalais bu ngàbb drapeau bi ca kaw ma dóor ko bal, damay taxaw tóojal ko, ndax drapeau bi moom lay aar, moom lay aar. Ba may solu soldat aar leen la taxoon, waaye ba may solu soldat rey leen taxutoon may solu soldat. Ku mënta sant mënoo koo gërëm, mënoo koo fulli, mais booy bi dañ kaa fulli muy sol ay jiin deelaa ko yu xotteeku, di nëbbatu, di nëbbatu. Fi réew mi nekkoon na fi nga xam ne da ngay dëng mbaa nga nëbbatu, loolu mënul continuer. Ma ne xoolal te ñëpp noppi, ku ci am sa tinu nga téeku ci sa kër, waaw, ku ci utuk tinu nga tinu toog ci sa kër, waaw, ba ñu rey doomi jàmbur yi kenn reyut sa doom. Kon nag toogal te déglu nu rek, nun danañ ko lijjanti ba mu ne cocc. Waaw, képp ku fi def ab dégâts nañ ko jëli, képp ku fi def ab dégâts nañ ko jëli teg ko ci yoon, loolu mooy yoon. Leneen lu dul wax lu dul lii tamit loolu du yoon. Lii rek moo mën a nekk yoon, lii rek moo mën a nekk yoon, lii rek moo mën a nekk yoon. Policiers yi nag lenn dong lañ ci doon, ñoom dañoo nekkoon ca terrain ba, xam nañ li xew, loolu rek lañ ci doon. Dañoo nekk ca terrain ba, xam nañ li xew. Buñ mënta ràññee nit ñi naan kii moo def lii, kii moo def lii, kii moo def lii, mën nañoo wax ne lii ak lii day am nañu ko doon def ci suñ biir te bokkuñu ci ñun, lii ak lii am nañu ko doon def ci suñ biir te bokkuñu ci ñun. Am nañ plein droit ci loolu. Waaw, amaa nag député bi ma gis mu taxaw naan léegi manifestation buñ ko waxee ñu tere leen manifestation, mënugul am Sénégal. Te dinaa leen wax li tax mënut am Sénégal. Li tax manifestation mënaguñ ko autoriser ñu di ko def mu xumb ci biir Sénégal, dafa am lu tax. Xam nga buñ tëggee làmb, mbër yi di bàkku di bëri ba yàgg gis am ku ne gis na am ñànguur ci biir làmb ji, balaa làmb ji continuer la ñu vérifier ñànguur bi ba gis ko. Buñ ko daggee bopp bi ba teg ko fee ñu ne jaan jaa ngi nii dee na, ah, làmb ji mën a continuer. Waaye làmb bi boppati guddi am ko ne gis naa jaan ci biir nit ñi, ñu ne continuer leen bëri bi mënut a nekk, dañuy taxaw ba rey jaan ci xam fu mu nekk balaa màtt nit. Sénégal la daloon Syrie, suñu moytuwulee dana leen dal. Sitarkov, benn journaliste bu bindkatu journaliste la, ñu di ko wax Sitarkov. Sitarkov dafa wax ne li toj Syrie dafa am armée yu ay nit yoo xam ne dañoo yoroon ay armée yéeg ci kaw ay étages yu gudd, yore seen fetal yooyu ñuy rëbbe doomu aadama, nga xam ne mën nga koo tiire jam kilomètre mbaa lu ko ëpp ci nit mu dee. Ñu ne ca kaw étage ya di pataxal ci biir manifestation yi, di rey kilifa manifestation bi. Léegi nag ba rey ga méttee, gaa xam nga naar ñoom ñëpp am fetal, gaa jëm jël teg seen fetal, xeex ba départ. Man dégg naa benn député démb muy wax naan nangami milliard jënd nañ ko ci armée, dugal ko ci réew mi, te police yoru ko, gendarmerie yoru ko, armée bi yoru ko, te kenn xamul fa armée yene. Nañ seet fi armée yi nekk ba gis ko, ba jàpp ñooñu, ba dangu si armée yi ba noppi, moo gën a wër kat. Waaye dugal fi manifeste loolu même homme de tenue waruñu ko nangu. Homme de tenue seen bopp war nañu wax ne ah, ñun ko dégg nañ ngeen di wax naa armée am na armée yi dugg ci réew mi, te fi bal tàkkee ñu ne ñun la. Bala ngeen fee def ay manifestation nañu lijjanti loolu ba mu leer, ndax mën nañoo def ay manifestation nit taxaw fële pataxal bal teel ñu ne soldat yaa ko def, wala teel policier yaa ko def, wala teel gendarmerie ko def, te fekk police defu ko, gendarmerie defu ko. Ah, bu fekkee ni wax ngeen dëgg laa wax, bu fekkee am na armée dugal ci réew mi te ñooñu yoruñu ko, nañu ko topp ba dajale ko ba xam armée yépp, ba dajale ko dellu seet ko ci loxoy doomu aadama yi. Buñ ko dellu seetee ci loxoy nguur gi nag ba lépp daje seen loxo, léegi bu leen neexee ngeen libre ci manifestation. Waaye fi mu nekk nii moom, bu ngeen fi wootee manifestation bu xumb, bu ci nit daanoo ñu fekk bala ko jam, bu mu leen bett. Te su boobaa nag bu kenn tudd police, bu kenn tudd gendarmerie, Ndax yéen dégg naa yéen député yi ngeen di wax naa am na armée yi dugal ci réew mi te nekkuñu ci loxoy ñooñu. Ginnaaw armée yi am na armée yi dugg ci réew mi nag te nekku ci loxoy ñooñu, bala ngeen a may ne ay maye ay manifestation ñuy coxaloo ko tëgg ko yuxali ko ko si mbaxaloo, nañu seet armée yooyu ba gis ko. Nañ seet armée yooyu ba gis ko. Sàcc ba daa dugg ca kër ga, romb kuur ca buntu kër ga, fa jigéen ña doon soqee, mu bàyyi ko fa dugg ci kër gi, génne xool gisut kuur gi, mu taxaw ne fii kuur laa fi gisoon te gisatuma ko. Bala maa jóge fii ne kuur gi dinaa xam kan moo ko jël. Nekk boobu boroom kër gi moo jël kuur gi laqatu ci mbañ gàcce di ko xaar. Mu ne muyu ko fa baatam joti, dikk leen fii dama fay gisoon kuur te gisatuma ko. Bala maa romb fii danaa xam kuur gi kan moo ko jël. Attention, bala ngeen a may ay autorisation gaa yi di manifester ne yéen a ko wax de, man waxuma ndax kenn du ma woo police. Ab député laa dégg mu naan nangami milliard lañ jënd ci armée dugal ko ci réew mi te nekkul ci gendarmerie, nekkul ci police, nekkul ci armée bi. Kon su ngeen fi may autorisation de marche, gars yi marche yi tali pour ko cooloo bal tàkk am ko dee, bu ko kenn tuddee homme de loi yi, na ngeen ko tuddee ña fi dugaloon armée yi te kenn xamu fuñ ko denc. Te nag leptoo faytoo la, leptoo faytoo la. Gouvernement bi bu ngeen bootul seen nopp di may yenn yi, da ngeen fi gis lenn li. Il faut ngeen tey, waaye su ngeen dee maye yenn yi da ngeen fi gis lenn li. Ndegam tubaab yi ñoo jóge ci bitim réew dem ci réewi jaambur ya jël ay mercenaires ñuy fetal population ba ngeen di fa guerre, sàkkantuma bu ngeen di saxal naan am na armée dugg ci réew mi te kenn xamul ku ko yor. Loolu nañ ko lijjanti ba mu ne cooj. Dajji nañ dajji amnistie bi teg ko fële, wate tribunal bu mag bi nga xam ne député yoo koy wate te mu war a mën a àtte gaa yu mag yi, ñu àtte gaa yi teg leen ci yoon. Munu noppee jàmm ne ñooy ku nekk dem liggéeyi, nit ñi am ak dal. Su ngeen ko defulee nit ñi du am ak dal, dañuy nekk fi di jël ay ranking, te ranking yu doomu aadama baaxul. Ku ci yaakaar ne nag mën nga jàkkaarloog sa population xeex ak ñoom nga am ndam, nax nga sa bopp. Réew mi jur la, yar la, jàngal la, yee la, wëlbatiku ànd ak yow, wateel la, fal la, nga tourné bëgg a jonkon ci seen kaw di fecc ne leen maay seen buur. Loolu dafa mën a nekk, loolu mënul nekk. Population bi képp ku leen bëgg a maate dinañ la maate yow, ndax ñoo la juróon. Ki la jur bu la ko toon nga dee doo nekk président yi. Ñu yar la ba nga toll ni ñëpp di la feer ngay jàng ba toll ñëpp, nit ñi dee te reyante ba far la ba nga doon buur, nga taxaw ne dama leen di togg di yekk te du ngeen dee. Loolu dafa mën a nekk. Delloo seen leen seeni xel te xam ne dañ leen liggéeyloo réew mi waaye yàquloo wuñ leen réew mi. Lii ñu fi jot a def ci ak njubadi nañ ko jubbanti, buñ ko jubbanti continuer, amul benn problème. Yan Yàlla teg nu ci jub, teg nu ci sellal, ngeen baal ñu àq. Jërë ngeen jëf.